الحوادث ذو صواب، فهل ترى.
Alhamdulillahi alladi an'ama ala albashariyati walbashar bi bi'thati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ila xayri ummatin uxrijat linnaas wa bi xayri kitaabin yahdi lilati hiya aqwam. Summa salaatu wassalaamu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan. Doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Nuyoo boobu laa tibbee ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu ngëneel yu màgg yi nga xam ne denc soxna làmboo na ko. Denc soxna làmboo na ko, dana bëri yoo xam ne limaloon naa la ko ci waxtaan yi passé. Xam naa damay ñëw tey rekk nag jéem a mottali lenn ca ngëneel yooya, ndax ngëneel la yoo xam ne kenn mënu koo tinki ba jeexal ko, waaye dees na ko mën a tënk ba nga mën a déggee ci li nga déggut li nga dégg, li nga dégg nga mën caa déggee li nga déggut. Ngëneel yooya bokk na ci yonantu yëpp, waxoon naa la ko, dañoo yoroon ay soxna. Boo jëlee Alquran lim na loola: wa laqad arsalna rusula min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Yow yonantu bi daal, yónni huma woon yonantu ya la jiitu woon lu dul dañoo nekkoon ay boromi soxna ak boromi njaboot. Yónni huma woon ay yonantu lu la jiitu lu dul ba defaloon naa leen ña ami soxna, ami tamit ak njaboot. Ñooña ñaar la ci boroom xam-xam yi génnee, muy yonantu Yàlla Yaxya ak yonantu Yàlla Isa. Bu ko mooyee 124 000 yi ñu lim ne ñooy prophètes yi, ku mu ci ñoom ci diggante anbiyaaw yaak mursaluuna yi, dangaa yore woon i soxna, yore woon i njaboot, di doxee ñaari tànk, tànk bi ci wàllu njaboot gi, tànk bi ci wàllu diine ji, te ñoom ñaar benn tardewut ca. Kon nag yow yonantu, dama bëgg nga doxee ñaari tànk comme ñoom. Moo tax tamit ma may la nga takk yi soxna. Mu aawaloo kuñ de tuddee Sayyidatuna Xadija. Noonu lay defe bu muy génn àdduna, am na 11 soxna. Ñaar génn àdduna ci dundam, muy Xadijatu ak Zeynabu bintu Masakin. Juróom-ñeenti soxna ñoo ko ténji gannaaw bi mu làqoo suuf. Takk soxna kon, njariñ lu rëy li mu làq mooy sunnaay yonantu yépp. Ba tax na kon ku ko def, yaa ngi ci sunna si nga xam ne yonantu yi ñi ngi ci woon. Loola rekk rekk rekk, bu ca dara newutoon, doyoon na ngëneel. Ñaareel bi, takk soxna dana waral Yàlla bari léwoo xeetu yonantu bi ci yow. Bokk ñi Yàlla di yokkee xeetu yonantu bi ci yow moo gën fuuf nga sàggan ba bokk ci ñi Yàlla di wàññee xeetu yonantu bi ci ñoom. Boo gisee am doom, payoor gu rëy gi ca nekk ngëneel, dinaa la ko wax ci ni mu rëyee.
Moo waral tamit faat bakkan bu Yàlla faat luhut di wàññi xeetu yonantu bi bàkkaar bu rëy bi mu làmboo. Ndax kii dafa pare ngir yokk, kii dafa pare ngir wàññi. Looloo waral kon ñoom ñaar, kii bàkkaaram bëri lool, kii tamit payooram bëri lool. Moo tax yonantu baa ngi wax ne: "Tanaakahu takthiru fa inni mubaahin bikumul umama yawmal qiyaama." Boobu ci riwaaya boobu nag, maanaam riwaaya la boo xam ne Ibnu Marduya andi na ko ca tafsiram ba ci sanad boo xam ne nii ulama wa hadis yi d'accord nañ ci. Gis nga ko kon, yonantu bi ne denc leen soxna ndax ngeen bëri, ndax damay puukarewoo ak yeneen xeet ya ma jiitu woon bu yowmal qiyaamee. Kon yow saa yoo takkee soxna, làq nga ngëneelal ku pare ngir yokk xeetu yonantu bi, di ko dimbale ci lii mu préparé pour bu àllaaxira man koo def. Ba tey gis nga ko ñaareel bi, boo demee ci Buxaari yoog Muslim, andi nañ xadis boo xam ne ñoom ñaar ñëpp ñoo ko bokk andi, jëlee ko ci Anas ibnu Malik. Mu ne yonantu dafa mos a toog benn rëxtu, arab bu ko waxee rek mooy lu dooree ci 3 ba 9, ñëw ci néegi soxnaa yonantu bi, di leen laaj nu yonantu bi jaamoo Yàlla guddi, ñu leen di nettali jaamu Yàlla gaag ya ca aju. Mu mel ni ñoom daal bañ leen ko waxee dañoo néewlu jaamu Yàlla ak yonantu bi. Ah, lii daal mënoon naa gën a bëri nag, ñenn ñuy wax loolu. Ah, kii de li may def moo ëpp fuuf li muy def, donte moom la Yàlla yónni woon. Léegi nag, léegi ñoom nag ñu ne leen, ñoom nag ñu ne waaw, xoola ñun de li ñuy def ak yonantu bi. Commencé di wax loolu: "Wa ayna nahnu min annabi sallallahu alayhi wa sallam wa qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min zanbi wa ma ta'akhkhara." Ñi néewlu daal loola, néewlu timit ñoom timit ndeysaanam seen jaamu Yàlla, ne waaw, kii de moom Yàlla jéggal na ko lu jiitu mag lu mu jëm lépp, donte amut bàkkaar. Waaw, kon nag kenn ki ñoom taxaw ne man mii su ma demee guddi gi yëpp dinaa ko naafila, dootuma ñàkk a naafila mukk. Moo tax qaala ahaduhum amma ana fa inni usalli layla abadan. Keneen ki ne ana asuumu dëhra. Keneen ki ne ana a'tasilu nisaa fala atazawaj abadan. Léegi nag kenn ki ne man daal dootuma takk soxna mukk, mukk, mukk. Su ma demee beru jigéen ña. Kii ne man bëccëg yëpp des sama dund dinaa ko xoor. Kenn ki ne man guddi yëpp dama koy naafila. Comme soxnaa yonantu bi suñuy mbir kenn waxul ñu dara, te moom wax nañ ko dara ba pare. Kon nag suñ demee nañ gën a góorgóorlu. Kii ne bëccëg yi laay woor, kii ne guddi yi laay naafile, kii ne soxna yi laay wan gannaaw. Léegi nag ndeke yonantu bi ñëw na, dégg na leen. Ba nga ñëwee yonantu bi ne: "Antumul qawmu alladina qultum kada wa kada, amma wallahi inni la axshaakum lillah wa atqaakum lahu, walakinni asuumu wa aftir wa usalli wa arqud wa atazawaju nisaa, faman raxiba an sunnati fa laysa minni." Yonantu bi ne leen: Yéen, yéenay wax naan duma naafila, damay naafila guddi gi yëpp, kii naan damay woor bëccëg yëpp, kii naan damay wan gannaaw soxna yi. Dama leen di wax ne maa leen gën a ragal Yàlla fuuf, te man mii damay woor di dog, man mii damay naafila di nelaw, man mii damaa yore ay soxna. Maa ngi leen di xamal nag ñett yi yëpp sama sunna la bokk. Képp ku sib sama sunna, ñàkk koo xemeem, wan ko gannaaw, bokkatuloo ci man. Kon dama ne ku bëgg a bokk ci yonantu bi, bokk ci njabootam gi nga xam ne moom reconnaître na leen, mooy utal soxna, nga gàddu responsabilité njaboot. Loo man ci jaamu Yàlla nga di ko def, ci wàllu loo man ci naafila guddi gi baax na. Boo mënee 10 rakka ak safa ak witar baax na. Moom musut koo paase weeru koor ak lu dul weeru koor, muy juróomi sëlmal, nga indi safa muy juróom benn, indi witar muy juróom ñaari sëlmal. Kon loolu baax na. Boo ko mënee weer wu ne nga xoor ca 3 fan, ndax boo ko defee am nga yoola bi jaamu Yàlla ku xoor weer wa. Bu xat mi jeexee nga am jaamu Yàlla ku xoor xat mi yépp. Lii nag ku ca ne daal boole ko yore soxna, yore njaboot, pare ngir yokk xeetu yonantu bi, dëgg-dëgg lu Yàlla digle nga def ci la nga man, lam tere nga bàyyi ko, kenn gënul la. Kon gis nga ko tamit bokk na ci ngëneelal takk soxna. Takk soxna day waral am doom. Doom mooy sedd ak xol ak waajur, mooy koo xam ne boo ko gisee gis nga sa bopp, gisatuñ la, buñ koy gis ñi ngi lay gis. Muy ndox moo xam ne mooy dundal xol, mooy gëtt di taaru àdduna.
Waaye tamit di ay njariñ yu bëree bëri yoo xam ne doom làq na ko. Njariñ yi mu làq ko ci àdduna, yi mu làq ko ci àllaaxira. Njariñ yi mu làq ci àllaaxira, boo amoon doom benn, ñoom ñi génn àdduna njëkk yow ngay génn àdduna, fekk ay xale lañu, loola lépp dañ koy yokk ci sa jëf ji. Comme niñ lay bindalee yoolab ku julleek, ku xoor ak ku joxe asaka, takk gi nga takk soxna am ca doom, ñi génn àdduna nga muñ ko, loola day nekk payoor gu mag gu la Yàllay dencal. Te loolu sax mën laa yóbbu aljaana ëllëg. Yóbbu aljaana ga yonentooy wax ne bu yowmal qiyaamee, képp ku Yàlla may ñetti doom yoo xam ne dañoo génn àdduna njëkk ñuy mësoor, nga muñ ko, nga dem aljana, Yàlla jéggal say bàkkaar. Benn jigéen laaj ko ne ko: ku am ñaar nag? Mu ne ko boo ko muñee dem aljana. Kenn ki ne ko ku am benn nag? Mu ne ko am benn mu jiitu, nga muñ ko muñ bu rafet, Yàlla jéggal say bàkkaar, loola yóbbu la aljana. Ba bu yowmal qiyaamee, ku am doom mu génn àdduna mësooragul, góor la jigéen la, am aljana. Ñu ngi nekk ci yar ak suñu maam Ibrahima. Bu ñu walee bufta ba ëllëg, ñoom dañuy dem directement aljana, kenn du leen siise. Su ko defee nag, bu ñu duggee aljana nag, seen baay yi nekk ca péncam Yàlla ma, ñi war leen a régler. Su boobaa nag ñoom dañuy génn aljana ja, commencé tasaaroo ci biir péncam Yàlla mi, seet seen waajur ya. Yàlla gën a xam lépp, waaye day laajte ngir saxal ne waaw, xale yi génn na. Jibril mu ne ko labbayka, mu ne jël leen xale yi ngeen dugal leen biir aljana. Ñu commencé di leen dajale, xale yi daw di boccatiku di tasaaroo, ne ñun bëgguñoo dugg aljana bu suñu waajur yi dumut aljana. Jibril wax ko Yàlla, Yàlla ne bàyyi leen leen ñi seet seen waajur yi ba gis leen, téye seeni loxo, dugal leen aljana, ñooñ kenn du leen réglé. Kon ndeke am doom mu juddu ci yoon, Yàlla jël bakkanam te fekk mësooragul, nga muñ ko muñ gu rafet, payoor gu day noonu làq na ko. Loolu lu ko mën a maye mooy takk soxna. Kon njariñ loola rek doyoon na ci. Moo tax kon ku takk soxna, Yàlla may la ca doom mu juddu ci yoon, Yàlla jël bakkanam, nga muñ ko muñ gu rafet, boo lëgee mooy téye sa loxo ci sa loxo yaag moom ba aljana. Waaye na fekk ngay jullit. Su fekkee doo jullit nag moom, doom jooja du mën a génn aljana, wala bu génnee dana réer di wër baayam ak yaayam ci biir ba sonn, du leen mën a gis, ndax ñooña Yàlla pare na pour ñoom ñi war a dem safara. Kon doom loolu rek jaroon na maanaam ñëpp góorgóorlu takk soxna. Moo tax gis nga ñun ku ci ami doom mu génn àdduna ngay jooy, xamoo li xew. Soo xamoon lam lay mën a jural, da ngay sant Yàlla bég boole koog di ree. Saaba yi mos nañoo dajee, ñi leen di wax ne kenn ku ne na wax ci lu mu bëgg ci yiw. Benn saaba yu bu xir tibb ñaari loxo ya ba mu fees ak suuf, mu ne li ma mbébét daal mooy pepp suuf yi ni mu bëree, lu toll ni moom Yàlla may ma ko ci njaboot, ñoom ñëpp mu jël seen bakkan avant ñuy mësoor. Loolu rek laa bëgg, loolu rek laa bëgg ci àdduna. Yow nag benn doom ngay am wala ñaar, mu génn àdduna ngay jooy, bënn say bët, fu ne ngay dem. Soo ko defee ngir ak yërmande te saaliguloo, ñànkiwuloo, ñàkkuloo sant Yàlla ca loola, dara newu ca, ndax xol Yàllaa ko bindee yërmande. Waaye boo ca jooyee jooy yoo xam ne yaa ngay saalik ba maanaam mu teqale la ak nekkatuloo fi, santaluloo ca Yàlla, la ngay ñàkk, ñàkk nga ko, mënoo koo amati, nga jalal bi ko ñàkk payoor ak Yàlla googu nga xam ne moom la xadul ña am doom te muñ ko, ñu mu jël seen bakkan ya. Kon loolu njariñ lu rëy rëy la. Loolu tamit lu ko mën a may nit mooy lu ñu tuddee am soxna. Ñaareel bi tamit, su fekkee da ngaa yor doom, yow sa bopp nga dund ak moom ba génn àdduna bàyyi ko fi, mu mësoor continuer dem, ba tey deewagoo lay tekki rek, ndax lu baax lu mu def ci wàllu ñaanal la wala ci wàllu julleeg joxe asakaak la ca aju, yow ma ko ko def loo, jur ko ca yoon woo, yar ko ca, da nga am ca payooram nga payoor, te du wàññi seen payoor gi yéen ñaar dara. Kon ndeke daal takk soxna ñaari njariñang ci: njariñal àdduna, njariñal àllaaxira. Njariñal àdduna li mooy nga dee bàyyi ko fi, ñi la koy xoolee, nga dee bàyyi ko fi, ñi la koy fàttalikoo, nga dee bàyyi ko fi, sa mission yi nga bëggoon a dox lépp Yàlla mottalee ko ci moom, loolu njariñ la. Waaye tamit sa askan bañ a dagg, mu nekk luy continuer, loolu neex na. Njariñal àllaaxira la mooy nga dee bàyyi ko fi muy jëf lu baax, di def lu baax, mu mel ni yaa koy jëf, jëf ko di la fekk ci sa biir bàmmeel, boo ëllëgee mu fekk la ca baskilab Yàlla ba. Wala moom mu dee jiitu la, toog aljana, toog di la xaar, boo ñëwee mu gàttandu la, ñëw jàpp say loxo ba dugal la aljana. Mi ngi mel ni tey rek aéroport bi, bu tey boo tukki woon wàcc ci vol bi ñëw, Nga toog rek gis ñoo xam ne dañoo ñëw di la tertu si, taxawal seen 4x4 wala ñu taxawal seen Mercedes wala oto bu mu mën di doon, nga ñëw ñu jàpp say valise, génnee ko, jël la dugal la ci biir oto bi ba yóbbu la ca kër ga. Bu laajee lu mu laaj ñu defal la ko. Loolu dal na xel de, ku ñëw wàcc ci aéroport boo xam ne xamoo fa kenn, amoo ku la gàttandu, amoo ku la dalal, fu nekk nga dugg fa ca bedd ya. Loola xam nga ne dalul xel. Kon ku bëgg a daluwaayu àllaaxira ëllëg, maanaam nga am doom joo xam ne dafa laa jiitu, Yàlla jël bakkanam te mosoo ragul, nga muñ ko muñ gu rafet. Soo demee bàyyi ko fi muy jëf lu baax nga da cay am. Moo tax yonent bi ne ku dee sa jëf dagg ba mooy ku dee bàyyi ñett. Bi ci njëkk mooy ida maata insaanu inqataa amaluhu ila min thalathin: sadaqatin jaariyatin aw ilmin yuntafau bi aw waladin saalihin yad'u la. Ñett yëpp ñaan yooyu yëpp njëriñ la. Mu ne képp koo xam ne dee nga te bàyyiwoo ci ñett yi benn, sa jëf ja dagg na. Mooy sarax suy daw. Sarax suy daw nag lu yaatu la. Teen boo gas wala forage, nit ñey naan ca ndox ma ca la. Rëdd aw yoon, moo xam da nga koo tali wala maanaam nga raanraa ko, wala sax mu nekk weneen yoon wu mën a doon, sareet ya mën caa jaar ak oto ya ak vélo ya ak tànk ya, sadaqatin jaariya la. Nga jëmbat garab, nit ña di ca kerlu, wala mu am meññant ñi cay lekk, sadaqatun jaariya la. Nga tabax hôpital wala ay hôpitaux, nit ña di ca faju, wala lu mu mën a doon, sadaqatun jaariya ci la bokk. Loolu lépp ci la bokk. Nga tabax daara alquran, dee bàyyi ko fi, nit ñi di ca jàng alquran ba péncam Yàlla, sadaqatun jaariya ci la bokk. Nga tabax juma wala école, nit ñi nga fa jëlee xam-xam, lépp ci sadaqatun jaariya ca la bokk. Beneen bi nag mu ne aw ilmin yuntafau bi, mooy xam-xam boo xam ne dañ koy jariñoo. Xam-xam la wax de, da koo nakiraal. Xam-xamu diine dugg na, xam-xam bu dul bu diine dugg na. Xam-xamu jàngal nit ki métier, moo xam da nga nekkoon tôlier, jàngal ko ba waa ji man mën a suudee, mën a lépp, di ca jariñ njabootam. Aw nga dee bàyyi ko fi, lum dundal njabootam ci loola, yow am nga ci payoor. Kum ko jàngalaat am nga ci payoor. Moo xam da nga koo jàngal métier mécanique, muy defar oto yi, yore ci këyitam, yore ci këram, njabootam baax na. Wala da nga koo jàngal métier maçon, muy liggéey ca wàll woowu, nekk ab maçon, di liggéey, di tabax, di ca jëriñ nit ña. Yow mi ko jàngaloon da nga cay am yool. Moo xam da nga ko jàngaloon, yar ko ci njàngam tubaab, mu cay fayeeku, yore ca njabootam, teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, yow da nga cay am yool. Foo fekk baatab al ilmu ci maarifa bi rek, xam-xamu diine la. Al googu ahdi yu zikri la, mooy dalay delloo ca xam-xamu diine ba mu njëkkoon a tudd. Waaye foo fekk ilmu gu ñëw te amul alif ak laam ci maarifa, dugal na mbooleem xeeti xam-xam yi. Boobaa métier yi dugg nañ, njàngam tubaab dugg na, njàngam français, anglais dugg na, njàngam mbay meek yeneen yi ci aju yëpp. Koo ko jàngal mu cay jëriñu ba péncam Yàlla, yow mi ko ko jàngaloon da nga ciy xam yool. Kon ndeke bàyyi fi luy wàlle baax na de, bàyyi fi mbaax guy wàlle, wala nga bàyyi fi xam-xam buy wàlle, ñi di ko jëriñoo, loolu lépp boo deexee deexaguloo. Beneen bi mujjee nag, aw waladin saalihin yad'u la, mooy nga dee bàyyi doom ju baax sa gannaaw mu lay ñaanal. Waxut doom ju bon de, waxut doom rek de. Kon boo dee bàyyi fi doom ju bon, day tekki ne xamoo doom rek. Amoon nga doom waaye da nga yara dal. Amoon nga doom waaye da nga jirngel, da nga jirngel. Su ko defee kon nag, doom piir mooy doom ju baax joo xam ne fu mu jullee xelam daj baayam, mi ngi ci biir suuf mu ñaanal ko, xelam daj yaayam, mi ngi ci biir suuf mu ñaanal ko. Waaye sa baay dee tabaxal la kër muy étage, wala mu tabaxal la terrasse, sonn ca, ngay jël ay jigéen di ca dugal, di mooy Yàlla, dagale ay nit ñi fay fecci, wërsëg wi mu la bàyyi woon nga koy foyee, def ko ci loo xam ne Yàlla gërëmut ko. Sa baay mu ngi ci biir bàmmeel, waaye mi ngi lay ñaanal nga gaaw dee fekk ko ci biir bàmmeel. Loole kon nag musiba la. Kon ndeke lim lépp, ñett yi mu wax ya, benn bi moo ci ëpp doole mooy doom. Soo amee doom ju baax, sadaqatun jaariya rawagut la. Soo amee doom ju baax, aw ilmin yuntafau bihi rawagut la. Waaye nag soo amee ñaar ñii, ñoom ñaar rek nga am. Man nga am sadaqatu jaariya moom kenn te fekk xamuloo doom ju baax, du sotti. Kon moom rek nga am. Boo amee aw ilmun yuntafau bi, muy xam-xam bu ñuy jariñoo, te amuloo waladun saaliha, moom rek nga am. Waaye boo amee waladun saaliha, su boobaa maanaam ñàkkuloo sadaqatun jaariya, ñàkkuloo ilmun yuntafau bi. Kon li gën ci lu ñuy faggu mooy góorgóorlu ba am doom ju baax, doom joo xam ne jàngal nga ko alquran mu man ko wala mu man ca, doom joo xam ne yar nga ko ci diine lislaam, bu waxtu wa jotee mu dem julli ji ca mbooloo ma ànd ak laab, doom joo xam ne yar nga ko ci sa jikko, fekk sa jikko baax mu topp la, doom joo xam ne àq yi Yàlla am ci moom yépp nangoon nga koo jox Yàlla.
Ba tax tamit Yàlla xiirtal ko àq yi nga am ci moom yépp, mu jàll ko. Ku mel nii boo deexee deewuloo. Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barkeb yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Doom yu baax yonentu yépp ko doon ñaan. Zurriyatan tayyibatan innaka samiu du'a. Li ko Ibrahima ñaan, kenn xamul ni mu toll. Di Sakariya taxaw ne rabbi habli min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaquba. Kenn xamut ni mu toll. Mbooleem yonentu yi Yàlla yónni, kenn ku ne tàllal nga sa loxo ñaan Yàlla doom ju baax. Kon ku am doom ju baax ñàkkoo dara, waaye léeg-léeg nga am doom yoo xam ne lu la naqari sa bopp ci ñoom lay bàyyeekoo. Da nga nekk ku nekk ci quartier, am dignité, am personnalité, waaye kañ lay say sa sutura di xawee ko mooy sa doom yi buñ màggee. Sa doom yi màgg nekk ci mbaat àll bi di màndi, wala ñu nekk ci àll bi di gens, wala nekk ci àll bi di sàcc, wala nekk ci àll bi wàcce seeni tubay, guddeeg bëccëg ña ngi ca fecc ma, guddeeg bëccëg ña ngi ca loo xam ne Yàlla gërëmut ko, wala ñu nekk di agressé, di faat bakkanu jàmbur yi, ba tax ku tudd sa doom rek sa fit wa dem. Bëri na tey waajur yu nekk ci biir suuf, naqaru seen doom moo leen tax a dee. Am na ki ñoo xam ne ay waajur lañ, feebar nañ ba mënatuñu, bu ñu lekk du saf, bu ñu tëddee xamatuñ ci luñ tëdd, lépp di naqarlu seen doom yu bon yi nga xam ne moom la ñu am la. Ñenn ña jooy nañu ba desewuñu ronqañ. Doom yu mel noona nag moom mu jiitu la na mu gën a gaawee moo gën mu fi gën di yàgg, ndax bu fi yàggee te du sensé moom, yow léegi tey mu jëlee la fi. Kon dama ne jabar mooy maye lii soxna. Kon soxna su baax am na njariñ. Soxna su baax dana la yóbbul nga am doom joo xam ne bu la jiitoo di sa daluwaay ci aljana. Soo ko jiitoo muy def lu baax, sa yiw di yokku ci sa biir bàmmeel. Ba tax na kon lii daal lu jar a bàyyi xel. Lii nag neex naa dégg ci jamono ji, liggéey ñaar la. Am yoo xam ne boo ko xasee liggéey, boo retraité rek, retraité nga, dootoo fayee ko ci pension, moo xam 3 mois ya la wala la ca aju, loolu dara du la ca fekkati. Am na liggéey boo xam ne nag boo koy liggéey, boo retraité tamit, am na ci xaaj boo xam ne sa solde du wàññeeku, am na ci xaaj boo xam ne sa solde day gën a yokk, am na ci xaaj boo xam ne sa solde day wàññeeku, nga di ko jot par 3 weer ak nangam, ba tey yëpp baax na. Waaye nag ku bëgg a dee, ku bëgg koo xam ne da ngay dee te solde di yokku, du wàññeeku, di la fekk ci sa biir bàmmeel, fexeel nga fàggu ñett yi bala ngaa dee. Waaye li ko mooy boo deexee te bàyyiwuloo ki ñett yi benn, ba nga deexee nga dee, sa mbir jeex na. Mooy sadaqatun jaariya, bàyyi fi luñ doon jullit ñi jariñoo ak doomu aadama yi. Waaye bàyyi fi tamit xam-xam boo xam ne yaa ko jàngale muy wàlle ñi koy jariñoo, wala nga bàyyi fi doom ju baax ju lay ñaanal. Ñett yi boo ci bàyyi, boo deexee deewoo, ndax ña ngi koy def, jëf ko di la fekk sa biir bàmmeel. Nga mel ni koo xam ne retraité nga, waaye retraité wuloo, ndax sa soldu weer wu dee yaa ngi koy jot. Am na ci xeeti liggéey yoo xam ne soo retraité tamit terewut, maanaam weer wu dee lañ la doon fay lañ lay fay. Ñenn ñi lañ la doon fay dañ koy yokku, ñenn ñi dañ koy wàññi. Léeg-léeg weer wu ne nga jot ko, ñenn ñi par 3 mois nga jot ko. Yow nag boo deexee te bàyyiwuloo ki ñett yi benn, retraité nga, jotatuloo dara, la nga jiitloon sa bàmmeel dong nga fay fekk, amatuloo loo bàyyi woon luy jeexital lu fay fekk. Kon nag nañ góorgóorlu ba bàyyi ci ñett yi benn, ba yonentu bi ne ida mata ibnu aadama, ci benn riwaaya bi, benn boobu mooy Muslim, ba bu mu jëlee ci Abi Hurayra, buy Buxaari bi, ida mata insaanu inqataa amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jaariyatin aw ilmin yuntafau bihi aw waladin saalihin yad'u la. Ñett yi nag bi ci ëpp doole, wax naa la ko, mooy soxna su baax ju la jural doom ju baax. Su boobaa boo dee deewuloo, ku ko xool fàttaliku la, bu jëfee ñi fàttaliku la, bu waxee ñi namm la. Waaye tamit mu nekk koo xam ne tamit bu jëfee jëfam yu baax yooyu yëpp di la fekk ci sa biir bàmmeel. Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Ba tey bokk na ci njariñal takk soxna. Takk soxna sabab la ci yokku wërsëg. Takk soxna sabab la ci ubbeeku buntu yiiw yi. Léegi-léegi nit ki nekk fi tëju, amul dara, Yàlla xiirtal ko mu takk soxna rek, buntam yu ubbeeku. Moo tax boo fi toogee naan su ma amul soxna du ma def nangam, su ma amul soxna du ma def nangam, te Yàlla nga wékk am soxna ga pour loola mën a am. Waaye dama ne kon boo ajjiwul soxna si, loola nga aj du mën a ajjeeku. Kon takk soxna day yokk wërsëg, Alquran wax na ko. Moo tax mu ne wa ankihul ayaama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum, mu tekki in yakunu fuqara yughnihumullahu min fadli wallahu wasiun alim. Moo naan damaa ñàkk, noonu maa takk soxna, naka laa koy mën a yoree? Man nga xam ne problème mu ndékki sax nangam la. Yàlla nee na boo ragalee ñàkk, boo takkee Yàlla mën na laa dimbalee ba nga xoomal. Ñaataa fi newoon mënuloo sa bopp dara, ba nga takkee soxna Yàlla ubbi say buntu. Yàlla moom ku mu yokkal sarsa yokkal la dépense. Yow kenn fi nekkoon Benn sarse nga lañ laa yore woon. Kon kay dañuy jox wërsëg wa ka la yore woon rek. Jeex na. Yow boo ñu mun la ka la yore woon la tëddal fii, jëlal yére bi nga sàngoo ko. Boo amee dara xottil la, sa lépp yaa ngi ko wékk ca moom. Bu Yàlla yokk, kooka la yokk, ndax pare woo yow ngir yokk dara. Waaye bis boo jógee nag ngir pare ñoo yore, Yàlla jël seen wërsëg wa yokk la ko, yow tamit nga mën a yore sa bopp, man leen a yore waale. Waaye nit ku jug sama bopp rek, sama nangam ak nangam, sa lépp si yow lay yem, doo man, doo am tus. Moo tax mu ne in yakunu fuqaraa yughnihumullahu min fadlihi. Lu jar a bàyyi xel la. Ñaareel bi tamit moo waraloon Jaabir moo wax ne benn góor dafa ñëw ci yonantu bi sallallahu alayhi wasallam di ko tawat: man damaa ñàkk dara, mënuma koo am. Bu doon léegi mu ne ko ndékki daal sama problème la. Mu noonu rawatina nag problème mu reer bi. Am na ki ñoo xam ne seen ñàkk gi sag ak ganaar la ñuy am. Soo leen gisee ci mbedd mi yéem leen ci la ñuy sol, boo leen fekkee fa ñuy dëkk nga xeeb leen. Ñu ci bëri ñàkk gi yóbbu na leen, bu lëndëmee rek jël nañ seen pot ya ca fonde ba. Dara nga ci mënut ndax amuñu luñ yore. Ñenn ñi bu ñu yeewoo duñ am luñ ndékkee, te ay xale yu góor lañ. Ñi ngi kartañ ne liggéeyuñu, ñii ngi xaar tukki, ñii ngi entraîné lu nekk di xaar combat te amaguñ ko. Fu ñu jëm? Loolu lépp nag yaa ngi entraîné, li ngay lekk yokk, te yow ki la yoroon kon yaa ngi ko yokk sarse. Kooku la Yàlla yokk bàyyi la yow, parce que yore woo dara, dañ laa yore. Waaja nag ba mu ñëwee tawat yonantu bi ak ñàkk, yonantu bi ne ko demal nga takki soxna, soo koy def Yàlla ubbi sa bunti wërsëg. Kooku Jaabir a ko wax. Moo tax mu ne wa an Jaabir radiyallahu anhu qaal jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yashku ilayhi alfaqata, yonantu bi fa amarahu an yatazawaja. Jaabir a ko wax, mu ne maa toog, yonantu bi benn góor ñëw ci moom ne ko damaa ñàkk dara, awuma ko. Yonantu bi ne ko demal nga takk soxna. Kon ndeke takk soxna dana sabab ubbeeku wërsëg. Kon yéen xale yu góor yi, Yàlla dogal seen loxo jotut seen gannaaw, ngeen ñàkk naan awma lu ma yoree soxna si, demal nga takki. Yow su fekkee da ngaa jël sa bopp ñu yore la, Yàlla bu yokk ka la yore lay yokk, yow doo yor dara. Waaye boo paree ngir yore rek, Yàlla nag yokk la ba yokkaale la ci ki nga xam ne moo la yoreel. Nga mu yore la, nga mu yokk la, nga mën a yor sa bopp yor ko. Nga dem ba ci kanam, Yàlla wërsëgal leen benn bant, mu sa wërsëg yokk, nga am ñaar sa wërsëg yokk, nga am ñett sa wërsëg yokk, njaboot gay gën di yokk, sa wërsëg gën di yokk. Waaye ku bëgg ne sa bopp nangam ak nangam, du foo doo dem fenn. Nit ñi dañoo war a dal xel ci wërsëg. Fi ñu nekkoon ñun ñëpp dafa gën a ruqe te Yàlla fàttewul ñu. Bu ñu indee fu gën a yaatu nañ tam te ñu man lépp, na suñ xel gën a dal. Nekkoon nañ ci logement bu ñu tuddee biiru yaay lu mat 9 mois, mu ruqe lool, mënuñoo wax, mënuñoo yëngatu, da yëngatu rek lañ man, mënuñ wax, mënuñ dara, mënuñ dégg, mënuñ dara, yëngatu rek. Yëngatu bi tamit sa du dekk sax bu baax. Te ànd ak loolu lépp, sa logement ba 9 mois musul tardé. Nga dëkk fa 9 mois, kenn laaju la caution, kenn boolewul la ak benn courtier naan da ngay doxee nangam door a jël, amu fa. Bi ci tegu tamit, sa logement wu 9 mois boobu, soo soxlaa clim bi mu sedd te kenn laaju la facture. Boo soxlaa tàngoor, chauffage bi ñëw tàng te kenn laaju la facture. Nga nekk fa diiru 9 mois te kenn laaju la dara. Ànd ak loolu lépp, yaa ngi lekk di naan, xiif amuloo problème am. Yu yaa ji lekk nga lekk ca, lu mu naan nga naan ca. Waaw, Yàlla bu la jëlee foofa nga nekkoon foofa, sa dara tardé wu, du logement bi, du clim bi, du chauffage bi, walillahi alhamdu wa shukuru, du lekk gi, du naan gi. Mu jëlee la foofa, indi la fu yaatu fii, jox lay bët, jox la nopp, jox lay tànk ak loxo, jox la xel, jox la kartan, nga toog di tawat Yàlla wërsëg, amoo xel te fàttalikoo woon démb. Defal nga defi effort rek. Fii defoo dara, lépp fekk la fa. Nga ñëw fii nag, Yàlla jox la lépp. Boo defee effort, Yàlla wërsëg wi ñëw. Yàlla nag du dimbale ku deful dara, du dimbale tamit ku amul procès. Toog rek tëdd jaaxaan, amoo dara, amoo dara looy liggéey, kooku tamit Yàlla du la dimbale. Yonentu, maanaam yonentu bu yaay, yonentu bu tedd bee di Sayyidatuna Maryama, ba mu toogee matu ca ron garab gu wow ga, Yàlla sëqal garab ga ak meññeent gi, lu mu ko wax dafa ne ko: wa huzzi ilayki bi jiz'i naxlati tasaaqat alayki rutaban janiyan. Garab gaa ngi nii tiim la, meññeent maa ngi nii tiim la, du ma ko waddal nag, jugal nga gësam ko. Boo ko gësamee rek mu wadd, nga mën a jariñu. Kon foog nga def dara, waaye ku deful dara Yàlla du ko defal dara. Foog nga jéem a def dara. Léegi nag da ngay toog bëgg mbébét yu dul jeex, lu ne nga mbébét ko te yow defoo dara. Projet yu dul jeex ci xel rek.
Waaye parewuloo ngir réaliser ci dara. Su boobaa tamit foofa du mën a sotti, dafa jar a bàyyi xel. Waaye nga nekk ponkalam góor, am kartan, man lu ne, war a mën a dem liggéey, la nga mën caa ruus, la lu ne mën caa ruus, nga yaakaar mère bi, yaakaar paa bi ci passion bi, dëgg-dëgg xamuloo sa bopp. Guddi gi ngay wër ba mu guddi fekk nga tëj buntu kër gi, nga tëb wala nga fëgg ak ngir ñàkk yar, tëdd yi nelaw, tusubaar ki jot, suba jot doo julli. Foofa ngay nekk ba 10 heures passé, nga door di jug di sangu, yàq ndox mi, taal ventilateur bi, fanaanoo ko. Bëccëg bi nga nekk ci jug yeewu, commencé laaj ndékki, ñi may la ndékki, nga ba nga jàllal bi kuy laaj naan dañoo bëgg a teg teebeeg yu kenn xam, dañoo bëgg a warga. Ma ne warga day war ci kaw dara, waaye kuy warga goo xam ne warga gi warul ci kaw dara, foo jëm? Kon dama ne dañoo bëri ay ndaw yu nasax. Li tardé réew mi lu ci bëri mooy bëri ay ndaw yoo xam ne dañoo nasax. 90% yi ci ndaw yi fecc ak bëri. Fu ñu jëm? Fu réew mi jëm? Lii lépp buñ ko toppee, fu ñu jëm? Kon ku ñu laaj suñu ëllëgam réew, fu ñu jëm? Te mag ñi dañuy wax ne ku ma wax sa ndawi réew, ma wax la sa ëllëgam réew. Ñun nag ndawi réew yi ñu am, li ci ëpp lépp fecc, li ci ëpp lépp bëre, li ci ëpp lépp wàccee tubay, ñii di agressé, ñii di sàcc, ñii di tappale, ñii topp ay jigéen, ñii topp lu bon a bon, ñii di dorogewu, ñii di tux yàmba, ñii di gens, ñii di saaga seen yaay, di leen dóor, ñii di toroxal seen waajur yi, tàngal seeni xol bay dagg seen xolu waajur yi. Fu ñu jëm? Lii ñépp ci war a bàyyi xel. Yàlla na Yàlla jubbanti suñuy ndaw, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim ba ñu nekk ñuy dëggal yaakaaru seeni waajur yi. Kon ku takk soxna, Yàlla dimbale la. Yonent bi wax na ko ne ñett àq la ci Yàlla mu dimbale leen. Yàlla dara waru ko, waaye moo warlul ne ñett dana leen dimbale. Thalaathatun xaqun ala Allahi i'anatuhum: almujahidu fi sabilillah, wannaakixu yuridu an yastaafifa, wal mukaatib yuridu al adaa. Yonent bi nee na ñett ñii Yàlla dana leen dimbale. Mooy kuy jihaad ci yoonu Yàlla, Yàlla koy dimbale. Ku takk soxna ngir bëgg a fegu rek, Yàlla koy dimbale. Ku dem njotu ak sangam, mu caaj ko lam koy laaj, muy pare ngir joxe ko ba mu mat, ndax mu mën a nekk gor bu mën a moom boppam, kooka tamit Yàllaa koy dimbale ba mu mën a fay bor ba. Waaye loolu dugal na képp ku boru rek, képp ku dem lebi, moo xam da ngaa def prêt ci banque bi, juboo ko ngir trian, wala nga dem lebi sab nawle, waaye da nga caa jublu ci baax ak Yàlla, maanaam nga ut loo fayee, su boobaa Yàlla lay dimbale ba nga matal. May wax nag prêt ci banque bi, bu fekkee dafa am riba ci leble ak leb ga, yéen ñaar ñëpp yéenay gàddu bàkkaar ba. Xanaa nga loru. Loru ga mooy da ngaa loru ci loo liggéeyee, da ngaa loru ci loo dundee, da ngaa loru ci foo dëkkee. Su boobaa boo demee def prêt ca banque ba, kala lebal dong te mënoon laa lebal sans intérêt mooy gàddu bàkkaar ba, yow amatuloo ca bàkkaar. Moo tax léeg-léeg nit ñi ma leb ci banque ndax dagan na, ma ne xanaa boo banquee. Soo banquee nga dem ci banque de, dara newu ca. Moo xam da ngaa banque ci sa liggéey, wala nga banque ci sa dëkk, wala nga banque ci sa waruwaay, wala nga banque ci sa dépense, sa dund. Su boobaa kon nga dem ci banque, dara newu ca. Waaye boo banqueul nag, bëgg a yokk sax maa moom rek, maa moom du doy. Su boobaa da ngay dugg ci buntab riba, te Yàlla ni mu rëbbee kay lekk riba, ni lay rëbbee ka ko koy lekkaloo. Su boobaa ñoom ñëpp nañu bokk gàddu bàkkaar ba. Kon dama bëgg a wax ne rek takk soxna bokk na ci jumtukaay yi tax Yàlla yokk wërsëg yi. Ku bëgg sa wërsëg yokk kon nag, góorgóorlul nga takk soxna. Soo ko defee Yàlla ubbi sa bunti wërsëg yi. Kon daal su ma doon tënk, damay wax ne ngëneel yi nga xam ne sëy làmboo na ko, làq ko ak njëriñam ya, maanaam daal lu bëree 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 bëri la. Kon daal képp koo xam ne Yàlla may na la kartan, na nga góorgóorlu nga dem fak takki soxna, ndax nga mën a fegu. Nga takk soxna nga mën a yokk xeetu yonantu bi. Nga takk soxna wërsëg mën a yokku. Nga takk soxna nga bañ a bokk ca ñu rafle ñooña. Nga takk soxna ndax nga bokk ci ñi am xëy, ni ko Alquran waxee ci nisaakum xarsun lakum faatu xarsakum anne shi'tum. Nga takk soxna ndax nga mën a sunnawoo yoonu yonantu yépp nga xam ne takk soxna seen sunna la woon. Nga takk soxna ndax nga mën a delloosi ci ni Yàlla organisé dund ak doomu aadama yi ci dencante, bañ a delloo sa bopp ci dund ak mala yi nga xam ne ku la neex ak fu la neex la. Nga takk soxna ndax nga bokk ca ña dundal sunna su Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga takk soxna ndax nga bokk ca ñay yokku xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mi nga xam ne bu yowmal qiyaamee dana puukarewoo ñoom ca xeet woowa noona. Kon yii yëpp ma tudd ak yi ma tuddut yëpp bokk na ci li nga xam ne ay njariñ yu bëree bëree bëri la takk soxna làmboo ko. Takk soxna moomu tamit nag, waxoon naa la ko, dana yar nit. Léeg-léeg xale juddu, yaay yar ba sonn mënu ca dara, baay ja yar ba sonn mënu ca dara, waaye Yàlla dogal mu takkal ko soxna rek mu jaaree fa yaru. Man boo daloon na benn muus, ndeysaanam yara di ko lool, boo ubbee bool ba sax mu dugal gémmañ nga ca biir ngir bopp jën ya. Benn bis nag mu def ko rek, waa kër ga yëpp yuuxu ne waaw moom muus mi moom yaradiku na ci. Fekk am na xale bu góor bu fa nexoon, yaradiku woon lool, baay ja yar mënu ca dara, yaay ja yar mënu ca dara. Waaye keroog bañ ko takkalee soxna, charge ya wër ko, gaas baag saako ceeb baag luyaas ba, ba mujj léeg-léeg sax balaa dugg day fekk borom kër ga tëdd, buy génn fekk borom kër ga yeewoo gut. Te borom luyaas yu bari ñu ngay dund ca loola, guddi rek nga leen di gis ñu ngi dawlante gaaya. Loolu lépp coono ya dal ko nag ba gaa yi ne muus mi moom yaradiku na, mu ne ay takkal leen ko soxna, bu ngeen koy takkal soxna léegi tey maanaam mu yaru. Kon takk soxna dana tax maanaam nit ki yaru lool, dana tax tamit nit ki ñàkk jot, yenn am jot yëpp ñàkk loo def rek. Waaye boo xasee ba dugg ci cadre takk soxna, da nga dem, boo amul sens sa jot dana dem a dem ba mën ngaa toog ay fan doo sangu. Waaye boo takkul soxna, nekk sa waxambaaneew bopp, sa bopp dong ca ngay nekk, xam nga li xew. Léeg-léeg am jot yóbbu la nga diw sa bopp bi, am jot yóbbu la nga rëdd ko, def ci ay yoon yoo xam ne jëmut fenn. Léeg-léeg sax yoon nga dagale ko te jëmut ci benn dëkk. Léeg-léeg tamit nga jël siire say dàll, sonn ca lool. Yow daal boo duggee ci duus bi tamit ñëpp dañ la xaar ngir yàkkamti la, te mën naa am toilette ba benn rek la fa, nga yàgg fa bala ngaa pare bay diwoog bay soloog bay takkaayoo yëpp, temps bu ëpp rek la. Waaye waat naa ci Yàlla, léeg-léeg nga takk soxna, sarse yi tegu ci sa kaw, da nga dem a dem ba doo tala peñe sa kawar gii, da nga dem a dem ba doo tala maanaam tuuroo parfum bi, da nga dem a dem ba doo tal booy takk sa tubéy bi nga soloon sax ca biti, ca biti nga koy sole, yaa nga commencé solo mottalee solo ga ca biti, ndax yaa ngay dem di uti loo am pour andil ko njaboot gi. Kon dëgg-dëgg takk soxna lu ama am njariñ la, ci njariñ yoo xam ne njariñal àdduna la, njariñ loo xam ne njariñal àllaaxira la, njariñ yoo xam ne njariñal barsaq la. Yu ci bëri tënkal naa la ko. Xam naa li ma tënk nga déggee ci li nga xam ne nii maanaam tënkuma ko, dama ko ci nga mën ko cee déggee. Lu ca leer Yàlla dong la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasax la. Waaye in uridu ilal islaaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billah, alayhi tawakkaltu ilay unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.